Ca boor.
Waaw, jërëjëf. Rencontre bi de am na njëriñ lool. Parce que boo jëlee réew mu mel ni Sénégal, jàmm bu ñu am ni yàlla na fi yàgg. Bon, religieux yi joué nañ ci rôle bu mag a mag. Toute confession confondue, muy musulman yi ak chrétiens yi. Et puis taarix bu yàgg la. Xam nga fii, bon, boo gisee mag yi yoroon tarixa yi par exemple, ñoom dañ doon wootee xeexuñu, dañ fekkoon nañ bon ñu ne suñu maam ceddo yi daan xeexee ay ngànnaay. Ñoom bi ñu ñëwee dañuy wéer ngànnaay, xeexee ak kii quoi.
Xel.
Waaw, ak xel. Xeex ak xel, bon.
Waxtaan.
Waaw, bu bàyyi loolu.
Jiital waxtaan.
Voilà, dafa kii, boo xool maam sëñ Babacar ni mu daan définir tarixa, benn borom xam-xam diggal ba ko mu ne c'est un pôle d'encadrement de la société. Waaw, loolu mooy tarixa. Donc dafa am ay valeurs yoo xam ne nii dañ koy transmettre nit ki, si bien que ñun daal bi ñuy ñëw indépendance déjà fekk na am na ay valeurs yoo xam ne am nañ ko. Donc socle boobu noonu, parce que ñaari dëkk ngi ni Mambay, il faut ñu def ko laboratoire malgré yenn genre les romantiques révolutionnaires là. Ñu nekk ci romantisme révolutionnaire yi ñuy wax. Daaxuñ fi xeex kenn, mais au fait Badji ak Senghor, modèle yi ñu offrir, il faut que nit ñi di ci inspiré wu. Et pourtant mooy ñi nga xam ne nii boo xoolee ñoom dañoo jox gëdd bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo di les communautés religieuses. Muy Sénégal donc ak Côte d'Ivoire. Xoolal Afrique, dëkk yëpp a tax presque ah ba mu des ñaari dëkk yooyu noonu boo xoolee. Afrique bi ñu jege nii, surtout Afrique de l'Ouest boo xoolee. Bon, il a fallu que Houphouët-Boigny dem en 93, Côte d'Ivoire doo ko yëngatu parce que ay modèles yu baax la. Et puis socle bi dafa nekkoon religieux. Léegi nag actuellement dañoo nekk ci aggravation fléau yi, surtout avec le fait terroriste tey. Nga xam ne mi ngi avancé bu baax a baax.
Très bien.
Mambay, avant on parlait d'arc de tension géopolitique, ngay dégg coow Libéria, Guinée-Bissau en même temps, fu bëri ci Afrique su mais léegi arc boobu dafa gën a yaatu wër ñu ne ceinture de feu. Léegi lu ñu wër yëpp daanaka ay safara la wala ay xamu xalu ndéef yoo xam ne gëmm na.
Très bien.
Léegi nag xool ko bala ngaa lakkale. Am na loo xam ne tey Sénégal communauté religieuse yi, d'accord, effort yi defagum ba fii, mais war nañ ko gën a accroître parce que dafa am ay TikTok, réseaux sociaux yi, ay xarala yoo xam ne nii def ko yu ñaay fa la ñuy jaar. Et que donc il faut ñu renforcer li nga xamante ni moo di sensibilisation yi. Bu ko defee donte xeebuñ nag la ñu def ba fii nii.
Très bien. Leneen lu soxal bi la jotaay xibaar, diwaanu Kolda lay doon. Sorianteel njur gi, en tout cas ci soxna yi, dañu gis ne baaxoo ñu di ko def. Loolee ci boppam mu di planification familiale. 100 boo jël 23 donc la ñu gis ci wàllum prévalence bi. Loolee nag moo sabab Agence pour le développement du marketing social, nga xam ne dafay dox ci wàllum sensibilisation, woote ab panel dajale sa soxna ya ngir xamal leen njariñu sorianteel njur gi. Ñu ànd Seex Pape Kadiali Badji.
Sorel njur doon na lu soxal lool ADEMAS, moo tax ñuy daldi waxtaane mbir bi ni mel.
Dañoo ñëw nag pour jàppale région bi pour ñu waxtaan ci mbirum soriantol njur. Lan moo tax jigéen ñi du ñu faral di dem ci service yi pour am li nga xam ni moo leen di tax ñu mën a soriantel njur mi?
Ca Kolda nag faw ñu amal ci ay jéego ngir jàppale askan wi mën a amal lii di sorel njur.
Daanaka ci 100 boo jël ñu ngi ci 23. Mais résultat yooyu mun na évoluer parce que suñu système bi ci at yi di passé nii am na tuuti jafe-jafe ci côté données. Mun na am bu liggéey boobu jeexee dana yokk, mais nag nekkuñu ci 40 % ba léegi, am na loo xam ne gab la.
Faaw nag ñu amal ay jéego yu bëri ci région yu mel ni Kolda, fi nga xamante ne mbirum aada ak cosaan tax na ba mbirum planification familiale dellu gannaaw.
Lépp lu nga xam ne nii lu koy gàllankoor tey dañ ko bëgg a waxtaanee pour ñu mën ci indi ay saafara. Bu ñu xamee lan mooy gàllankoor mbirum soriantel njur, ñu mën a dooleel direction régionale de la santé pour que mu mën ci indi ay saafara.
Panel ba ñu amal ci wàllum planification familiale dina tax ñépp ñu ŋànk wàllu mbir mi daal di jël ay dogal yuy tax ñu aar wérgu yaram yaay ak i doomam.
Gannaaw sorianteel njur mi, ñu waxtaanee comme sibbiru beex jàngoro sëqët su bon si comité des femmes bu Fédération sénégalaise des associations te mu ëmb ñi amee laago dañu woote ab session d'orientation jagleel ko seeni membre, 15 ci ay soxna ñuy dundee laago, en tout cas foofee ci diwaanu Pikine ak Guédiawaye, Kër Massar, Tëngéej. Ca teewee nañ ci atelier bu nu mel. Liñ si jublu nag moo di fexe ba gën leen a gindi, ñaax leen ci fegu gi nga xam ne moom la ñu bëgg ci jàngoroy sibiru geex paludisme bi. Ay kàddu yi leeral yi bawoo ci Khady Ba, moom mooy présidente bu comité des femmes bu Fédération sénégalaise des associations des personnes handicapées.
Muy convention boo xam ne nag soxal nañu dool parce que dafay laal jigéen ñi non seulement, mais laal xale yi d'une façon inclusive.
Nga xam ne personnes handicapées yi dañu am des besoins spécifiques et dans le cadre de ce projet, dans le cadre de ce partenariat avec Plan International, jël nañ loolu en compte. Naa ne dañu tànn feebar yooyu parce que feebar yëpp ay feebar lañ, mais ay feebar yoo xam ne dafa fréquente di ñëw tout le temps. Paludisme, ku ko xam-xam ne dafay ñëw nawet bi te li muy rey aussi bari na. Mu bokk ci tuberculose également, nga xam ne tuberculose ñu bëri xamuñu sax ndax am nga ko wala xamoo ko parce que xamuñu signes yi. Et bokk na tey ci li ñuy def session d'orientation bi, ñu jàngal membre CFESAF yi ñu mën a xam signes yi, mën a xam orientation yi, mën a xam bu la dalee fan ngay dem et surtout mën a gën a sensibiliser ba maladie yooyu mën a arrêter surtout. Waaw, dañu koy nemmeeku parce que jàpp naa ne feebar yoo xamante ne ci ñi gën a vulnérable lañ koy gis.
Mu ngoog, atelier bi nga xam ne dañu ko woote ak kuréel gi ëmb ñi amee laago dafa tënku ci protocole d'accord bi nga xam ne ONG Plan International moom moo ko xaatim. Ñu waxtaanee wàllu ko wér-gu-yaram ak bëccëg bi ñu jagleel asma. Démb la ñu ko doon maanaam jëmmaal jàngoroy asma googee fii ci réewum Sénégal. 100 boo jël 3,6 la ñu wax ne kon ci ay xale dañ leen hospitalisé, en tout cas su hôpital Albert Royer bu Dakar, ndax dañu amee jàngoroy asma googee. Journée bi nekk occasion nag ngir ñu dajale ay pneumologue ak nag ay pédiatre ngir ñu waxtaane lu ni mel. Ñu ànd si Ajaratu ay Ñing.
Mu di feebar bu dul wàlle, limub asthmatique yi ngi yokku ca Centre national d'enfants Albert Royer.
Kaaw xale ñi nga xamante ni dañuy faatu pour asthme wàññeeku na loolu, à peu près benn cas la ñuy am, même loolu sax dafa ëpp. Actuellement nous sommes autour de 4,2, des fois 4,5 % comparativement aux données de 2010, donc où nous étions autour de 2 %.
Li koy indi bari na.
Disposition génétique yi kese doyul. Nekk ci environnement te ni dafa bari poussière, te ni dafa bari ay tapis ak moquette, wala mu am ay xeet yu fort, wala mu am humidité, mu am ay moisissures.
Professeur Ba di dellu si ci prise en charge yu yees ci xale yi.
Xale bi di sëkkat, dënn bi di riir, muy am ay jafe-jafe nooy, loolu la ñuy woowee crise d'asthme. Maintenant su fekkee ni ëpp na 2 fan, waxoo ko exacerbation aiguë. Contre am nay période yi nga xamante ni asthmatique bi, feebar bi dafay mel ni ku noppi, phase silencieuse mooy entre les crises.
Lu jëm ci recommandation crise d'asthme yi.
Bu dee score dafa toll fii, dafa légère wala dafa modéré wala dafa sévère. Léegi nag dañuy xool est-ce que grave na wala grawul. Bu fekkee ne grawul, mën nañ jël temps bi si war ngir traiter. Bu dee dafa grave nag, amul perte temps. Fu médecin mën a nekk, bu jotee si recommandation yi ñu wax nii, dafa war a agir rapidement pour que xale yi ñu mën leen sauver. Bi jaaree yoon, benn xale warul ñàkk bakkanam si asthme.
Bëccëgu asma bi ñu doon célébré démb day fay nekk prétexte ngir ñu dikkaat ci ñi amee jàngoroy cancer wala def chimio, nekk ci ay jafe-jafe lu jige weer a ngi Taxol bi nga xam ne moom la ñu defee chimio dafa manqué.
Waaye parce que muy plaidoyer boo xam ne démb rek ñu ngi ko fi doon waxaat. D'ailleurs ñu ngi ko fi doon wax parce que lu ci mel ni cancer, lu ci mel ni feebaru bët, lu ci mel ni yeneen ak yeneen. Daanaka feebar boo dialyse bi surtout, loo ci jël mais lu diis la pour nga mën a faju. Il faut nga am koom dëgg, am ndimbal dëgg, Yàlla tam suturaal la pour nga mën cee génn. Sinon jafe-jafe am. Et donc bu ñu tolloo fii nag, toujours dañuy xalaat ñooñu. Et je pense qu'il serait très heureux d'ailleurs que ministère bi mën a gindi nit ñi. Lu waral par exemple de temps en temps ñu ne ñu régulièrement rupture garab nangam am na boo xam ne moo war a bokk ci liy traité ñi amee cancer wala bokk ci liy traité ñi nga xam ne dañuy def hémodialyse. Loolu ñun mënuñu ko comprendre parce que une gestion, c'est quand même une anticipation. Da ngay feggu ci lu ñëwagut, nga anticiper ba saa yu ne rek garab yi ñu soxla war a mën a teew, war a mën a doy, war a mën a disponible, mais surtout également ci njëg goo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jot. Mais ak jamono ju métti ji, bu ñu la nee garab gi nga xam ne moom lañ doon jàmbat démb, xaw ma nu mu tuddati sax encore, pour ñi faju cancer, ñi def chimiothérapie, mais garab goo xam ne boo koy jënd di nga génne.